Seex Omar Fall góor Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te taas ñu ci barkeem. Yàlla séddee ko njaboot gu baax. Baayam joxoon ko rakkam Sëriñ Babacar Fall, mu nekkoon léppam, di ab taalibeem, mu gëmoon ko lool. Seex Mouhamadou Moustapha Fall di ab taawam, moo njëkk a wuutu jataayam, nekkoon murit saadix, am fit, am fayda, bëgg lu baax te dëggu. Sëriñ Daara Tafa, ñu ràññee ko ci jàng ak jàngale alxuraan ak yar njaboot gi. Ku amoon worma la woon, taxawu njabootuk Seex Umar Fall gi ak mbokk gi, sàmm dëkku baayam bi ak njaboot gi jaraloon ko lu nekk. Toog ci xilaafa gi, yilif njaboot gi, taxawu leen 1949 ba 1992. Seex Ibrahima Faati Fall, mu tuddee ko Maam Ceerno Ibrahim, murit saadix, bëgg sëriñ bi ba yemalewu ko ak dara. Sëriñ Ibra bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, wóolu ko ba Sëriñ Moustapha Bassirou seddeel ko ko, ne ko Ibrahima Fall murit saadix ngir ay jëfam. Seex Ibrahima Fall mi ngi làqu ci atum 1989 ci Touba Fall. Cey Baay Ibra. Seex Umar ak njabootam daal ay tànneef lañu. Koo ci waxtaanee rekk nga xam ne moom la, te ñépp a di jàmbaar. Seex Ahmadou Bamba Fall, ñu gën koo xam ci El Hadj Sëriñ Fall, dàkkantalam dëgg mooy alxuraan, téere borom bi. Jëf ci jëf yu rëy. Sëriñ Fall ràññeeku ci liggéeyal baayam, wuutu Sëriñ Daara Tafa, tarbiyawu baayam Sëriñ Babacar Fall ba mu gërëm ko, ñaanal ko. Sëriñ Fall yokku dëkk bi, lotissement bi moo ko fi def, indi ndox mi, yaatal njàngum alxuraan mi ak xam-xam ci dëkku góor Yàlla Seex Umar Fall. El Hadji Sëriñ Fall nitu Yàlla, yaatal daara yi, tàmbali jumaa ji, yokku gàmmu gi, toog ci xilaafa gi ci atum 1992 ba 2013. Mouhamad Keba Fall, Seex Omar tuddee ko baayam Sëriñ Maam Góor Fall, Baay Keba jàmbaari Touba Fall, ku amoon wërsëg, nangoo liggéey, daan dimbalee, daan taxawu mbindeef yi, ak mbaaxam ràññeeku na ci fépp. Seex Abdou Samad mu baax yaatal liggéeyu baayam ci biir réew mi ak ci bitim réew, wuutu ay magam, jëfam daal rëy na. Dunduk murit saadix Seex Abdou Samad Fall, foo ko fekk alxuraan ja ci loxoom, alxuraan ak xasida nekkoon wéttalam. Seex Abdou Samad mooy jàmbaar ji toog ci xilaafa gi 2013 baatum 2016, mu dem bàyyi fi sëti Seex Umar Fall góor Yàlla. Sama maam daal la alxuraan wax ci boo bëggee njaboot danga leen di tànnal yaay yu baax. Sama maam Seex Umar Fall ak njabootam gu jigéen ñépp ay royukaay lañu. Yàlla na Yàlla dolli leen xéewal. Aji bind ji Haj Abdou Samad Fall, sëtu góor Yàlla, dib liggéeykatam. Seex Umar Fall góor Yàlla fàggul nañu guddik mbégte, guddik sant Yàlla, guddik texe. Ndax ndigal li Sëriñ Tuuba Xaadimul Rasul joxoon sunu maam Cheikh Umar Fall moo ngi koy dundal. Touba Fall daal dëkk la bu sell, bu tedd, bu neex a jaamoo Yàlla. Gàmmu gi ren di 114 yoon ñu di ko def, ndax ci atum 1334 ci gàddaay gi la ko tàmbalee def. Moom la waykat bi di wax fii way xasin la njëkk a gàmmu Joka, di sant kay sikar, di berndeel Joka. Sëriñ Omar fonk gi mu fonk ndigal li moo tax fu mu yaakaar ne bu fa demee dina ko fa mën a dundal. Moo waral wërëm bii jaar ci barab yi mu jaar ba agsi fii ci leer gi. Nit day am royukaay, te Seex Omar doy na sëkk royukaay. Seex Omar boroom cër la, xam na li ko Sëriñ Tuuba cëral, te sëriñ bi bëgg gi mu bëgg sangam bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na ne Seex Omar ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ko muy gàmmu ak njabootam gi. Seex Omar Fall boroom baax, ku fonkoon doomu aadama la, bëgg njaboot, bëgg ku tegu ci ak njub, ku bëgg njabootu sëriñ bi la, jébbal leen léppam. Sama maam Sëriñ Omar Fall góor Yàlla mooy sama royukaay. Yàlla moo def ma bëgg ko, bëgg ak njabootam. Seex Omar ku mën nitam la, ku baax la. Yàlla daf ma ko nattoo, ma sant ko ci bu baax, te moo fees dell sunu xol. Li ma mën a wax ci gàttal daal mooy bëgg naa ko, te yëg naa ne moom xam na ne bëgg naa ko. Mu jaral ñu lu nekk. Seex Omar daal géej la, ku nekk mën na cee jariñu. Dama ko bëgg ba aw turam su ma ko déggee ci sama biir xol bi lay laal, manuma ci dara. Ma sant ci Yàlla bu baax ci bëgg gi. Sama maam mbiram yépp baatin la, ku jug jëm fi moom mu gàttandu la, jariñ la. Aji bind ji Haj Abdou Samad Fall, sëtu góor Yàlla, dib liggéeykatam.
Cheikh Oumar Fall góor yàlla, barab yi mu gàmmoo. Serigne Babacar Fall, xalifa Cheikh Oumar Fall Touba Fall Saloum, moo leen di fàttali gàmmu gi ndigalal Serigne Touba la. 1915 la ko Serigne Touba jox sunu maam Cheikh Oumar Fall góor yàlla. 1916 la njëkk a gàmmu ca Joka ca réewum Gàmbi. 1917 waajuram Serigne Maam Góor Fall làqu, ñu denc ko ca Njaañ Lagem. Cheikh Oumar wéyal gàmmu gi, di dundal ndigalal Serigne Touba Xaadimul Rasul ca Joka, di ko dundal ci sunna ba ci atum 1923 mu ñëw Boowe di fa gàmmu ba ci atum 1925. 1926 mu ñëw Géntkaay di fa gàmmu, di siyaare ji ku tedd ki ba ci 1938 mu am ndigal ci sanc dëkkam bii di Touba Fall Saloum. Atum 1939 la njëkk a gàmmu fii ci Touba Fall Saloum, di dundal gàmmu gi, ànd ko ak njaboot gi ak taalube yi. Ci atum 1949 mu làq, ñu denc ko fii ci leer gi. Cheikh Oumar Fall ak rëyim bi, góor yàlla fi mu tëdd di ku mat a siyaar ak a nemmeeku, dëkku ngërëm, ku làq ngërëm, yar ak njabootam ci diine ak ci taalube, ñu di ay tànneef, di ay royteef. Cheikh Oumar Fall liggéey bi yépp mi ngi ko àndaloon ak Sëriñ Babacar Fall rakkam, mu taxawu njaboot gi, wéyal liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ Babacar wuuf njaboot gi, taxawu leen ba jébbal leen dëkk bi. Mbaa xam nga ni sama maam aajo du ko romb? Ñëwal sukk ñaan sa aajo. Dëkku nangu ñaan la cay góor yàlla ku ñam ci leeram. Aji bind ji Haj Abdou Samad Fall, sëtu góor yàlla di liggéeya gonam. Gàmmu 2026, gàmmu 1448, fii ci dëkku góor yàlla Cheikh Oumar Fall borom baax. Ren di 114 gàmmu ñu di ko gàmmu ginnaaw bi Cheikh Omar Fall tàmbalee gàmmu ci atum 1916 ci ndigalu Serigne Touba li mu am ci atum 1915. Gàmmu gi di sunu mbégte, di sunu cër ci sëriñ bi. Baye Cheikh Fall di wax ne nun benn bis képp lañu am, di bisu gàmmu, di bisu ndigalal Serigne Touba Xaadimul Rasuul li mu cëral jàmbaaram ja Cheikh Omar Fall borom baax. Yàlla séddee ko njaboot gu baax, di ay tànneef, di ñu ragal yàlla te di ay woroomi xam-xam, ku ragal yàlla te fonk jaamu yàlla, bëgg yonent bi salallahu alayhi wa sallam. Cheikh Omar Fall góor yàlla nekkoon ku ràññeeku ci ak taalibe te tabe woon lool, ku fonkoon joxe la. Cheikh Omar Fall borom baax bari na dëkk yu mu jaar, liggéey fa, defar fa ay nit. Jaar-jaaram yépp ak njàmbaarteem la. Laata muy am dëkkam bii, jaar na ci barab yu bari, yàgg wër leer gi ba tey mu am dëkkam bu tedd, dëkku texe, dëkku nangu ñaar. Touba Fall Saloum mi ngi nekk ci région bu Kaolack, département bu Nioro, commune bu Gént Kaay. Serigne Babacar Fall, xalifa Cheikh Omar Fall borom baax, moom mooy woote gàmmu Touba Fall Saloum. Mu nekkoon xalima ak Alaaji Abdou Samad Fall, gàmmu fii ci Touba Fall, sama dëkku maam góor yàlla Cheikh Oumar Fall borom baax. Touba Fall Saloum, dëkku góor yàlla Cheikh Oumar Fall borom baax. Sunu maam Cheikh Oumar Fall borom baax moo ko sanc ci atum 1938. Mi ngi njëkk a gàmmu fii ci Touba Fall Saloum ci atum 1939. Li jiitu loolu, am na jaar-jaar yu bari yu am solo ci diggam ak Serigne Touba mi nekkoon yaakaaram, nekkoon léppam. Cheikh Oumar Fall borom baax bokkoon na ci góor yàlla yi fekki woon Serigne Touba Xawmaak ca gànnaar 1912. Ba Serigne Touba ñëwee njaareem, mu laxas dem jaayante ak moom. Gàmmu gi, Serigne Touba Xaadimul Rasul moo ko jox ndigal ci 1915 ne ko gàmmu moom dee ko defee fa say doom, siyaar yi na mel ni yoonu xorondom. Cheikh Oumar Fall borom baax, sama maam, ku amoon teraanga, am taalube, bëgg sëriñ, mu jaar ci dëkk yu bari di dundal ndigalal Sëriñ Touba li ba am dëkkam bii di Touba Fall Saloum ak njabootam nekk fii di liggéeyal lislaam, di dundal ndigalal Sëriñ Touba li nga xam ne mooy sunu lépp. Mu nekkoon xalima ak Alaaji Abdou Samad Fall. Touba Fall Saloum, la cité de l'homme de Dieu Cheikh Oumar Fall, elle se situe au cœur du Saloum, derrière Taïba Niassène, dans le département de Nioro du Rip. Le tout premier Gamou y a été célébré en 1939. Avant cela, il y a eu de nombreuses étapes marquantes et cruciales dans sa relation avec Serigne Touba, qui était son espoir et son tout. Cheikh Oumar Fall Borom Baax faisait partie des hommes de Dieu qui avaient rejoint Serigne Touba à Khomak, en Mauritanie, pour se mettre à son service. En 1912, lorsque Serigne Touba est arrivé à Diourbel, il s'est empressé d'y aller pour renouveler son pacte d'allégeance avec lui. C'est Serigne Touba Khadimul Rassoul lui-même qui lui a donné le ndigal du Gamou en 1915, en lui disant, je cite, « Célèbre le Gamou là où se trouvent tes enfants et que les visites pieuses, ziara, y soient aussi denses qu'une procession de fourmis. » Cheikh Oumar Fall Borom Baax, mon grand-père était un homme d'une immense générosité, d'un disciple. Il est passé par de nombreux villages pour faire vivre et rayonner cette recommandation de Serigne Touba jusqu'à fonder sa propre localité, Touba Fall Saloum.
Sa sainte descendance est établie ici, œuvrant au service de l'islam et perpétuant cette recommandation de Serigne Touba. En résumé, chute. Écrit par El Hadj Abdou Samad Fall, son humble serviteur qui aspire à œuvrer pour lui.